Sëriñ Tuubaa bokk na ci li gën a yéemu ci mbiram mooy ni mu bëggee woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, amu ci ndend. Ni mu toppe woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu doon xeeñtoo la yonente ba ne ngir mu nekk ca moom, amu ca ndend. Moo tax waxtu wu ne may wax ne li Sëriñ Tuubaa def foo ko gis rek bul sikk ne loolay sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax sëriñ bi pëstéef bi mu amoon ci gëstu sunna ngir jëf ko, doo gisati pëstéef bu mel noonu. Moom danaa wax yonente bi ne ko laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Awma aajo, awma soxla, awma benn yitte bu may topp la ak xeñtu sa mbir ngir def li nga bëgg yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ko doon xeñtoo, noonu la ko toppe woon. Yëmut ci loolu it, da koo jox léppam moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Boo gisee, boo dee jàng xasida da nga yëg ne Sëriñ Tuubaa da nga naan moom deseetul dara, léppam da ko duggal ci biir yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax da ngay gis muy wax naan juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam jox naa ko sama roox, jox naa ko sama yaram, jox naa ko sama njaboot, jox naa ko samay waajur. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Mboolem lu ma am ba ci xalima yi may bindeeg daal di jox naa ko addiya Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Sama liggéey bi may liggéey lépp def naa ko addiyee ci moom, moom rek lay liggéeyal. Nga gis noonu la ko toppee ba àgg di ci wax wax yu yéemu yoo xam ni yu ci pëstéef bu kawe ak xol bu kawe ak bëgg gu kawe fa la nekkoon. Danaa wax ne fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. Foofu la sëñ bi nekkoon, mooy jekk naa ngir jote ko sama dereti bopp ak sama làmmiñ ak sama lépp, jekk na ngir jote ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bu ak faatu teewoon ma jekk ngir dee ngir Seydina Muhammad des fi alayhi salaatu wasalaam. Boo gisee ak njabootam léppam day dellu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xëy na loolu lépp waxtu du nu may nu dikk ci, waaye gis nga njaboot gi ñëpp yonente bi leen tudde. Njëlbeen bi mu jugee ci géej gi la tàmbali abdu yi, abdu foofu boobu la tàmbali, waaye njëlbeen gépp gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leen tudde. Noonu it la ko daa waxee ne ko ba samay kër laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida. Sama kër yeeg sama bërëb yi lépp lu ma am def naa ko addee Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Mooy dafa mujj kon yonente bi moom léppam ba mujj dëkk lépp Sëriñ Tuubaa. Ni ma ko wax lu bare bare, ba mujj Sëriñ Tuubaa itam dafa roy yonente bi, nuru nurulu ko ci ni muy doxe, ni muy tooge, léppam da ko cee roy ba mujj ñu mën ko jàppe ab copie ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lenn lu ne na ko yonente bi defee noonu la koy defee. Ñaar yooyu nag xam ngeen ne mooy bunt bi, mooy jox na léppam Yàlla, Yàlla jox na ko Seydina Muhammad, mu topp ci ginnaaw Seydina Muhammad, amatul fenn soxla. Tax na itam mu wuuteeg ñépp ñim jamonoonteel. Sëñ Bay Jaxate da ko misaal wuute gi mu wuuteeg ñim jamonoonteel ci ay bayit, wax ne ba ñuy kër këree kay xaree kay wasal, ma ngay jaamu Yàlla ka way Mustafa, ma ngay jaamu Yàlla ka way yónnenam. Ba ñuy bëggi dongaa ka wooteeg cëriñ, ma ngay bëgg Yàlla ka sellal jëfam. Ba ñuy fonki juddoo ka fonki alal, ma ngay fonki diine ka fonk yaram. Ba ñuy denc jurgee ka aayee ka nay, ma ngay denc téere ka dëddug juram. Ba ñuy daw di dab àdduna kay kobas, ma ngay daw di dab Yàlla daal ak ngërëm.
Ba ñuy xalxalee jaa ba ñuy xalxalee kay jamaalee ka jam, ma ngay diire kay jam ngërëm jam na ndam. Ba ñuy ngal-ngalee taali jàngoo ka wal, ma ngay sos ci suuf ak murit cay mbiram. Ba ñuy xam bu kéefër di xam bu cëriñ, ma ngay xam bu taalu boroomam di gëm. Parce que loolu tënk na fi Sëñ Tuubaa nekkoon ak ni mu wuuteeg ñu bari ci ñim jamonoonteel. Moo tax nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, ba mu ko gisee mu wuuteeg ñépp, ci la ko jox raayo doon ndon li nga xam ne moom la ko donn, digal ko itam mu tërbiye nit ñi.